السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم، معكم أستاذ عبد الله لي. في هذه القناة سنتعلم معا اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا فأنت في المكان المناسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe. Ngeen ànd ci seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdoulahi Ly. Tey nag ñu fas yéene leen indil suñu ñaareelu exercice ci buntu bi di nawaasibul fi'lul mudaari. Nee nañ leen nawaasibul fi'lul mudaari, ñeenti xaraf yu ñu leen limaloon mooy an, lan, izan wa kay. Tey nag ñu ñëw ci suñu ñaareelu exercice bi ci kàttanu suñu borom. Lan mooy exercice bi tey? Nee na atmim jumal al aatiyati bi wad'il fi'lil mudaari'in mulaimin washkul axiruhu. Nee na na nga indi, na nga eggali fi'lul mudaari. Boo xoolee daa am lu mu commencé, am lu des. Léegi loolu noonu des ci fi'lul mudaari bi, fi'lul mudaari la war a nekk. Fi'lul mudaari boobu noonu manqué, yow yaa ko war a indi, yow yaa ko war a indi, ñoo ko war a àndandoo daal di koy defandoo. Loolu mooy exercice bi. Boo xoolee gis nga fii yasurruni an, an lan, an, gis nga am na lu manqué. Gis nga ñett tomb yi, boo gisee fii rek di nga xam ne am na lu fi manqué. Lu fi manqué nag du dara lu dul benn fi'lul mudaari, fi'lul mudaari boo xamante ne moom moo war a ànd ak jumla bi. Nga xam ne boo ko waxee jumla bi day clair, day leer naññ, day ànd ak moom. Loolu moom la ñuy wax yasurruni an. Nga indil ma lan moo si war a topp. Gis nga yaakulul insaanu kay, gis nga alxasuudu lan, am na lu manqué. Lu manqué di fi'lul mudaari la. Nga xool ban fi'lul mudaari moom moo war a manqué, nga indi ko. Alal musaafiri an, gis nga istaraytu manzilan kay in utta ila zanbi falan. Gis nga côté bi tamit noonu la. Yarghabul taajiru fi an yu'lamul ayn an at-tilmiizul kaslaanu lan. Boobu gis nga boo ko toppee ba mu jeex yépp nii la, dafa am lu fi manqué. Lu fi manqué nag nekkul dara lu dul fi'lul mudaari boo xamante ne dañ kaa war a nasb, moom moo fi war a manqué. Léegi nag ñu àndandoo, ñu daal di koy defandoo bi iznillah. Léegi boo xoolee misaal bu njëkk bi, lan la wax? Mu ne yasurruni rek an. Yasurruni mooy dina ma bégal lool, dinaa kontaan lool. An, an boo defee, wala an lii bu xewee, wala an su ma amee lii, wala lan. Lan mooy for a manqué? Yasurruni an, dinaa kontaan si, dinaa kontaan su. Ban fi'lul mudaari moo fi war a manqué? Lan moo ko war a kontaan loo? Yasurruni an, yasurruni dina ma bëggal lool, si dina ma bëggal lool, boo mooy boo defee lii, wala su ma amee lii, wala su ma defee lii. Loolu mooy an. Kon ñu may leen 3 secondes wala 5 secondes, xam naa di ngeen ko tontu. Waaw, yasurruni an, indi leen mu fi'lul mudaari bu si waroon ànd. Waaw, ñu patiente tuuti. Voilà, wala bu ngeen ko xamee ngeen bind ko si commentaire yi, wala ngeen fekk ñu si groupe WhatsApp bi, incha allah rabbi. Foofu tamit dañ fay joxe ay leçons yu am solo. Na ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi nag, ngeen partagé ko bu baax a baax, loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi. Léegi ñu ñëw yasurruni an. Léegi mun ngaa bind yasurruni an yafuuza. Gis nga yasurruni an yafuuza, wala nga bu la neexee nga ne yasurruni an tusaafira. Yasurruni dinaa bég lool, dinaa kontaan lool, an tusaafira boo tukkee. Gis nga yasurruni an tafuuza. Yasurruni an tafuuza mooy dinaa kontaan lool, dinaa bég lool boo amee ndam. Gis nga yasurruni an tafuuza, yasurruni.
an tusaafira. Gis nga, boo xoolee jumla bi ànd na, wax ji moom yenu na maanaa, ànd na si lool. Gis nga, yasurruni an tafuuza. Bu la neexee nga ne yasurruni an yafuuza, bu la neexee nga ne yasurruni an tusaafira. Beneen misaal bi tamit noonu la, mu ne la yaakulul insaanu kay. Yaakulul insaanu, yaakulu mooy mu ngi lekk, yaakulu day lekk, al insaanu nit, kay ngir. Lan moo tax nit di lekk? Xam naa lii ma war ngeen kaa xam. Yaakulul insaanu, nit day lekk ngir, kay ngir. Lan moo tax? Yaakulul insaanu kay, yaakulul insaanu kay. Lan moo si war a ñëw? Ban fi'lul mudaari moo war a ànd ak moom? Acca, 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 tafaddalu. Yaakulul insaanu kay. Foofu da ngay bind yaakulul insaanu kay ya'iisa. Gis nga, yaakulul insaanu, nit day lekk, kay ngir ya'iisa mu dund. Gis nga, ngir mu dund. Ya'iisa ngay bind, fi'lul mudaari mansubun bi kay. Kon da nga naan yaakulul insaanu kay ya'iisa. Beneen misaal bi tamit noonu la, mooy ñetteel bi. Fii mu ne la alxasuudu lan. Alxasuudu mooy ku iñaan. Alxasuudu ku iñaan, lan du am, lan du am. Mu daal di yem foofu. Léegi lan moo fi war a manqué? Alxasuudu lan, alxasuudu lan, alxasuudu ku iñaan, lan du am lan. Ban fi'lu mudaari moo war a ànd ak moom? Kon foofu danga naan alxasuudu lan yastaidda, alxasuudu lan yas'ada, alxasuudu lan yas'ada mooy alxasuudu ku iñaan, lan yas'ada du bég mukk, du bég de. Koo fekk ku iñaan, ku soxor te iñaan, du mus a bég. Yaram baa ngi, kanam jaa ngi fasu rek. Waaw, kanam jaa ngi lëndëm rek, du leer mukk. As-saada kay laysa lahu, du bég, du mus a bég. Waaw, day mer rek. Alxasuudu lan yas'ada, alxasuudu lan yas'ada moom ngeen di bind. Kon bu leen ko bind nag exercice, bu leen ko bind si cahier, ah, bu leen ko bind si téere, bind leen ko si cahier, afwan. Kon looy bind si cahier bi, loo si bind da nga naan alxasuudu lan yas'ada, alxasuudu lan yas'ada. Gis nga, lan yas'ada, lan bi dugal nga si yas'ada, fi'l mudaari mansubun bi lan. Fii tamit mu ne la alal musaafiri an. Gis nga, alal musaafiri an. Boo koy firi, alal musaafiri mooy war na, war na kuy tukki. Lan moo ko war? Alal musaafiri, war na kuy tukki, an ngir. Lan moo ko war? An. Lan moo war kuy tukki? Ku war a tukki, lan moo ko war? Bind leen ko ci commentaire yi. Alal musaafiri an, an lan? Alal musaafiri an. Foofu da ngay bind alal musaafiri an yastaidda, an yastaidda. Gis nga, alal musaafiri, war na si képp koy tukki, an yastaidda, mu daal di préparer, waajal boppam bu baax a baax. Gis nga, foog nga waajal sa bopp. Loolu mooy an yastaidda. Alal musaafiri an yastaidda, war na si koy tukki mu daal di waajal boppam. Alal musaafiri an yastaidda. Kon loolu ngeen di bind, an yastaidda. Juróomeelu exemple fii, exemple bi mu ne la istaraytu manzilan kay. Istaraytu manzilan kay. Istaraytu mooy jënd naa, manzilan ak ab kër. Jënd naa kër kay ngir, ngir lan? Lan moo tax nga jënd kër? Lan moo tax nit di jënd kër? Ngir lan? Istaraytu manzilan kay. Istaraytu, jënd naa, manzilan kër gi, jënd naa kër kay ngir, ngir lan? Lan moo tax nga jënd kër? Lan moo tax nit di jënd kër? Wax leen ma ko, bind leen ko ci commentaire yi, wala ngeen fekk ñu su groupe WhatsApp bi. Istaraytu manzilan kay. Léegi gaaw leen bind balaa ma kaa firi. Léegi lan nga war a bind? Da nga war a bind istaraytu manzilan kay askuna fiihi. Istaraytu manzilan kay askuna fiihi. Gis nga, istaraytu, jënd naa, manzilan kër, kay askuna fiihi, ndax ma dëkk si.
Waaw, nit ki ku nekk dafa jënd kër pour mu dëkk si. Kon da nga naan kay askuna fiihi. Kon askuna day nekk fi'il mudaari mansubun bi kay. Gis nga, askuna ngay wax, askuna bi nasbi, mu nekk fi'il mudaari mansubun bi kay. Kon looy wax? Istaraytu manzilan kay askuna fiihi. Istaraytu manzilan kay askuna fiihi. Beneen misaal bi tamit noonu la. Fii mu ne la in utta ila zanbi falan. In utta ila zanbi falan. Mu ne la in utta, boo delluwaatee, ila zanbi, si bakkaat wala si def lu bon, def ñaawteef, falan, falan, duñ la, duñ la. In utta ila zanbi falan. Léegi lan moo fi war a manqué? Ban fi'lul moo fi war a manqué? Falan. In utta ila zanbi falan. Boo delloo si bakkaat, boo delluwaatee si ñaawteef, falan, duñ la, duñ la lan? Ban fi'lu moo fi war a manqué? Bind leen ko si commentaire yi, na gaaw, wala ngeen rejoindre ñu si suñu groupe WhatsApp bi, mu ngi si suufu description canal bi. Léegi ma ñëw, na ngeen aimé bu baax baax vidéo yi rek, aimé leen vidéo yi, ngeen partagé ko, loolu dina doole bu baax baax chaîne bi. Léegi lan nga war a bind? Lan mooy réponse bi? Réponse bi mooy in utta ila zanbi falan taflah. In utta ila zanbi falan taflaha. In utta mooy boo delluwaatee, boo delloo, ila zanbi, si bakkaat wala si ñaawteef, falan taflah, doo am jàmm. Falan taflah, kenn du la baal. Waaw, falan taflah, duñ la ko baal, doo am jàmm. In utta ila zanbi falan taflaha. Gis nga, in utta ila zanbi falan taflaha. Kon moom ngeen bind falan taflaha. Beneen misaal bi boobu tamit noonu la. Mu ne la yaxrusul fallahu l arda kay. Yaxrusul fallahu l arda kay mooy yaxrusu mooy mu ngi béy, alfallahu béykat bi mu ngi béy, al arda suuf si, kay ngir lan? Lan moo tax béykat bi di béy suuf? Lan moo tax ñuy béy? Yaxrusul fallahu al arda kay, ngir lan? Ngir lan? Lan moo tax? Léegi ban fi'lu mudaarim moo war a ànd ak moom? Yaxrusul fallahu al arda kay, lan moo si war a ànd? Foofu réponse bi da ngay wax yaxrusul fallahu al arda kay yazra'aha. Kay yazra'aha. Yaxrusul fallahu al arda kay yazra'aha. Yaxrusu mooy mu ngi béy, alfallahu béykat bi, al arda suuf si, mu ngi koy béy ngir lan? Kay yazra'aha, ndax mu ji ko, ndax mu ji si. Waaw, moo tax mu koy béy, da see bëgg ji, si préparation la nekk. Tool bi daa bari ñax, foog mu béy ko, rato ko, ngir lan? Kay yazra'aha, mu daal di si ji. Yaxrusul fallahu al arda kay yazra'aha. Kon moom ngeen di bind yaxrusul fallahu al arda kay yazra'aha. Boo xoolee kay yazra'aha, yazra'a, gis nga, yazra'a fi'il mudaari mansubun bi kay lay nekk, fi'il mudaari mansubun bi kay. Kon première partie bi fii lañ koy yemale. Bu ñëwaatee nag ñu daal di continuer partie bi. Kon ndànk-ndànk rek lañ koy def. Bu ngeen ñu toppee, incha Allah rabbi, lépp incha Allah rabbi dinañ ko fi jàngale, duñu bàyyi dara. Kon ndànk-ndànk la ñuy def. Am na ñoo xamante des fois dañ may def message, ñu naan ma lu may jàngale dafa bëri lool, ñoom duñ ko mën a comprendre. Moo tax ñu koy faral di leen di sóoraale fii, parce que ñëpp ku si nekk daal na si gis boppam. Kon ndànk-ndànk lañ koy def, ñun ñëpp ñu gis si suñu bopp. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous si beneen pàcc bi, incha Allahu, côté bi yarghabu tajiru fi an yu'limul ayna an, incha Allah rabbi. Bu ngeen xamee lan mooy réponse yi, bu ngeen ñu toppee si canal bi di ngeen ko xam bu soobee suñu borom. Kon na ngeen partager bu baax a baax vidéo te ngeen aimé tamit vidéo yi. Haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.